Bonne et heureuse année 2026. Nous sommes en direct de Tanger, di ñaanal Sénégalais yëpp at bu bees bi ñuy dugg, yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, génne ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Donc ci période CAN lañu nekk, waaye du tere ñun ñëpp xam nañ ne chaque 31 décembre, le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafay def discours à la nation. Donc faaw nag ñu décrypter li nga xamante ne moom mooy discours bi. Ki ñu ko nar a sekkal nag dootuñ ko présenté askan wi, waaye rawatina peut-être gëj biñ ko gëjoon gis ci li nga xamante ne moom mooy langue politique bi wala ci espace médiatique bi. Moom la ñu fi dalal tey, muy imam Al Amine Dramé, wala boog imam Dramé. Parfois nag ma yokkal ko ci Al Amine bi pour gën a ko jox wàccuwaayam. Di ko ziar, di ko màggal depuis Tanger. Mu ngi nii jàkkaarloo ak yéen. Donc imam, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Soxna Lalla, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan ci Sénégal 7, di nuyu mboolem Sénégalais yi fu ñu mën a nekk, ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Waaye di tàmbalee ci nuyoo bi kilifa diine yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fii ba ñu àggale seen mission yi. Di nuyu administration bi. Su ma nee administration bi, tàmbalee ci président de la République, waaye wàcc ci premier ministre, sunu leader, le président Ousmane Sonko, wàcc ci ki nga xam ni tey Yàlla moo ñu boole ci wàllu liggéey, muy le maire de Dakar, Abbas Fall. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko wax bonne et heureuse année. Di nuyu nag Sénégalais yi nga xam ne tey Yàlla dogal ñoo nekkandoo fii ci Tanger, délégation bi ñu àndal, ku ci mel ni le président Ismaïla Diallo, l'honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, sama xarit, sama genn wàll, ak mboolem délégation yi ñu àndal, honorable yi fi nekk yëpp. Ñoom délégation bi yëpp, bëgguma lim, waaye particulièrement nag maa ngi beral nuyoo communauté catholique bi, di leen wax ni bonne et heureuse année. Man nag, comme ni nga ko waxee, gëj nañoo wax, waaye ñu ngi nekk ci liggéey bi, parce que dañoo dénk ab liggéey nag. Te buñ la dénkee nag, li ñuy gën a xaar ci yow mooy ay résultats. Moo tax communication bi bàyyiwuñ ko, ndax mënuñoo bàyyi communication, parce que nit li la fal moom, bu dee ay wax moo la fal, boo noppee di nga folleeku. Waaye xëy na dañuy xaar rek un bon moment boo xam ne bu ñëwee dinañ mën a communiquer ak Sénégalais yi, di wax ni suñu yéene rek mooy waxtaan ak Sénégalais yi comme niñ ko daan defee. Li ñu jàpp ni mooy njariñu Sénégal, ak lu mu metti metti, ñu jiital ko ci kanam. Li nga xam ne jàpp nañ ni buñ ko corrigé wul mën naa indi ay jafe-jafe, lu mu metti metti ñu duut ci ay baaraam. Waaye nag maa ngi wax bonne et heureuse année sama leader, le président Ousmane Sonko. Maa ngi koy nuyu fii ci Tanger, di dalal xelam bu baax, ni ko Sénégalais yi nekk fii yëpp ñu ngi koy nuyu. Parce que tey fu ñu romb rek ci restaurant yi, étudiants yi, communauté sénégalais bi, ah, li ki nga xam ni mooy l'homme le plus présent tey ci Tanger te nga xam ni nekku fi, mooy il s'appelle Ousmane Sonko.
D'ailleurs sax moom lañ fal l'homme de l'année.
Waaw, ah, Ousmane Sonko, loolu moom wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko moom dañ ko waroon wax l'homme du siècle. Siècle, waxuma la année, mais siècle bi lim ci def ci wàllu taxawaay ak wane ko ci njàmbaar, wane ko ci fit, wane ko ci ngor ak ci jom ak ci fulla ak ci fayda ak bëgg réewam. Ah, mën naa ni nag man su ma doon joxe l'homme du siècle ngeen koy wax, Ousmane Sonko laa koy jox. Kon l'homme de l'année bi xëy na yàgg na ko nekk laa bëgg a wax. Te lu jaadu la, waaw. Te ñun ñu koy wax it, wax dëgg Yàlla, waxuñu ko teg ko ci bakkan. Waaw, te loolu buñ ci dégloontee rek ñu waxtaan ci, parce que Alxuraan moo ñu wax ni li kulli qawmin haadin. Yàlla nee na peuple bu ne dañuy am guide. Guide mooy réew, peuple bu ne Yàlla nar a dimbali, da leen di wutal guide boo xam ne mooy jóg taxaw Dox diggante peuple bi ak borom bi. Tey li nga xam ni moom la Yàlla dogal, da nga xam ni képp kuy nit war nga ko nangu, ku sa xol setit nangu nga ko, mooy Ousmane Sonko mooy guider peuple Sénégal ci wàllu politique. Ousmane Sonko mooy leader bi nga xam ni kenn mënu ko bañ a déglu. Loolu la Yàlla dogal, parce que ñun ñuy koy wax du ñuy jaay. Man Sonko mënumaa defal ci àdduna lu ma amul. Yàgg naa di ko wax, tey ji laa ko gën a wax. Parce que fekk na ma am lépp soo koo xam. Man bi may xam Sonko, sama àdduna jag na, ma soog koo xam. Yaa ngi dégg? Te moom xam na ni Imam Dramé mii di wax am nawlem la. Kon waxul ma ko dara lu ko neex. Maanaam nañu dégloon te ñu waxtaan.
Dëgg la. Alors Imam.
Sonko moom, ku bëgg jàmm ci réew mi di nga ko may jàmm. Képp koo xam ne mayoo ko jàmm ak daraja joo mën a am ci réew mi, doo am jàmm.
D'accord. Alors Imam, yàgg nga koy wax.
Yàgg naa di ko wax te loolu Tey laa ko gën a gëm.
D'accord. Alors faw ñu taxaw nag ci discours bi. Décryptage bi, lan mooy sa décryptage d'abord? Peut-être du ñàkk yenn points yi ak réforme yi mu annoncé, peut-être ñu taxaw ci.
Ah non, décryptage bi, xam nga discours bi moom, maa ngi félicité bu baax président Diomaye, di ko wax ni ñun Diomaye, li ma ci wax mooy dafa bokk ci ñun. Loolu foo ñu wax ko ak responsabilité. Diomaye mënta bokk feneen fu dul Pastef, parce que tey bu déggee président de la République, Pastef moo ko def. Lii mooy réalité. Kon ñun amuñu benn haine jëm ci moom, man bokk te moom mi may dégg xam na li may wax. Ñu ngi koy félicité ci discours bi mu def. Wane na ni gouvernement bi ak ñi mu àndal ñu ngi def ay jéego yu mag, ñu ngi góorgóorlu pour génn réew mi situation bi ñu ko fekk. Loolu nag lañ doon xaar ci ñoom, te loolu képp koo xam ne ni intérêt Sénégal moo la tax di wax, xam nga ni réew mi tey 2 at yi am na beneen visage, am na beneen xar kanam. Te loolu ki nekk ci bopp bi, encore une fois, Ousmane Sonko la tudd, parce que Ousmane Sonko moo jaay Sénégalais yi programme, dem ba jaay Sénégalais yi programme, dem ba programme bi dugg ci xolu Sénégalais yi, dugg ci deretu Sénégalais yi. Ay nit ñoo xam ni complot moo nekk ci seen deret, ñu jóg complot ko ni ko doo bokk, mu joxoñ ñu Jomaay. Lii mooy li nga xam ni mooy li am, kenn mënu ko effacer. Kon Jomaay tey lépp lu mu am ci politique ak daraja ju mu mën a am ci réew mi, gannaaw ba mu jàngee nekkub cadre, liggéey ci administration, mais tey siège président de la République bu ci toogee, grâce à Ousmane Sonko. Képp ku naan Jomaay Yàllaa ko fal, déglu bu baax, ñu déglu bu baax tey li may wax nag.
Parce que loolu jur na fi coow ci semaine yi ñu génn.
Dama bëgg Sénégal yi déglu ma te bu kenn dagg samay wax. Bu ko kenn manipuler. Man lu ma wax rek xam naa ko te dinaa ko wax ba mu leer, te am naa courage wax ko. Te bu ma paree, képp ku sa xol set di nga nangu ni kii li muy wax dëgg la. Dégg nga dégg benn bandi bu mag mu toog naan Yàlla moo fal Jomaay. Jomaay, Yàlla falu la. Ku leen Yàllaa la fal, xoola, xamul li Yàlla wax. Yàlla ba mu la nammee fal, daf ko jaare ci benn jëmm ju ñuy wax Ousmane Sonko. Lii mooy dëgg. Te loolu Yàlla wàccul di dimb defal kenn dara. Yàlla day wax ni bala ngay sant Yàlla da ngay sant nit. Débat boobu dañ ko war a clarifier mu leer. Diomaye tey bu déggee président de la République, Ousmane Sonko la, te jàpp naa ni moom xam na ko. Loolu moom xam na ko, waa réew mi xam nañ ko, gor ñi baax ñi nekkoon ci réew mi nangu nañ ko. Kon débat boobu il faut ñu wax ko mu leer. Yaa ngi dégg? Kon man bokkuma ci ñi nga xam dañuy jóg di xalab Diomaye wala def na lii. Bari na acte yum teg d'accorduma ci, te gëm naa ni bu ko corrigé wul day indi jafe-jafe digganteem ak peuple bi. Loolu mooy dëgg. Daf ko war a corriger. Discours am bi tey, ku ko déglu xam ni kii waxi ku yéene nit ku sell mooy wax, ku bëgg a tabax réew mi, koo xam ni bëgg na turam dugg ci histoire, te it mu def ay effort yu rëy. Loolu mooy dëgg, parce que mooy c'est lui le président de la République. Lu mën a xew, Ñu nangul ko ko, yéene ko ko. Yaa ngi dégg? Waaye li nga xam ne moom lañ koy débat bi nga xam ne daf ci war a taxaw, Sénégalais yi di ko ci xaar, mooy digganteem ak président Ousmane Sonko. Bu ci créer doute, peuple bi bàyyi ko. Man maay wax ak yow, dama lu ma mës a wax rek dëgg la, ndax man sa décret boobu, président, man xam nga ni amoo koo mën a jox décret ku ma ko gën a mérité. Mais barke Cheikhou Tidiane, bu fekkee ni wax la sama xalaat mooy tax doo ma ko jox, jéggal naa la ko ci xol bu sedd guy, parce que man ba mu juddoo laa falu. Dama bëgg rek ñu xoolante, ñu waxtaan. Su ñun dara feesul suñu bët ci àdduna. Lépp lu ñuy jàpp ni buñ ko amee mu nar ñoo yàqal suñu diine ak suñu ngor, loolu suur nañu ko. Président, sa discours bi na neex na, yaa ngi wax loo xam ne ñëpp ko bëgg a dégg, mais dafa am débat yoo xam ne il faut nga nangu ñu teg ko ci taabal ji.
Yaa ngi doon wax, imam, lu ama am solo ci peut-être wax ji nga xamante ni mi ngi doon tukkee à chaque fois si Bassirou Diomaye Faye, Yàllaa ko fal. Ah, mu jur fi débat ba ci sax affaire histoire bu fi effacé, bu scénario buñ fi indiwaat, mu jur fi coow lu bari.
Waaw, xam nga laala ñu ngi doon wax d'abord ci discours président de la République. Man la discours bi, man apprécier naa ci lu bari. Parce que li mu wax lépp ci côté social, loolu Sénégal yi teg nañ ci seen bët. Li mu wax ci wane Wàññi dund bi.
Wàññi dund gi.
Loolu képp kuy ab Sénégalais di boroom kër tey yéeg nga ko. Kon côté boobu, président de la République dañ ko ci encouragé, moo gouvernement. Kon tey discours bu dee ci waxtaan ak nit ñi rek ak dalal seen xel ak wane ni liñ ko dénk moom pare na pour gérer ko, pare na gëm ni ëllëg daf ci rendre compte digganteem ak peuple bi, daf ci rendre compte digganteem ak Sénégalais yi. Loolu lu leer la. Yaakaar naa foofu kenn amu ci benn problème. Mais li nga xam ne tey doon nañ ko xaar, ku mel ni man ma ko doon xaar, te Yàlla xam na ni awma woon yéene waxee ko fii, mais jotuma ci Jomaay, moo tax fii laa ko mën a waxee. Mooy mu clarifier digganteem ak Ousmane Sonko, parce que Jomaay, réew mi, force bi fi nekk tey, yaa ma gën a xam ne benn force la. Mooy force politique boobu, mooy force bi gëm Ousmane Sonko, ànd ak moom. Ñooñu ñoo ñi ëpp tey ci réew mi. Te ñooñu ñoo la war a gën a intéressé ci benn minorité boo xam ne da ngay wut lu leen neex te doo ko mës a am ci ñoom.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, dama bëgg tey ñu dégloonte, ma wax ba àggal, parce que xam nga wax bu baree, mënoo waxandoo, da ngay bàyyi ba wax ci dal nga wax mu leer. Man président mu ngi may dégg, xam na ni mënuma wax ni sama xarit la, mais xam na ni moom ñi ko gën a jox cërëb ci Sénégal, man ci laa bokk. Ñu seq jàmm rek nag, loolu mooy dëgg. Ñu seq jàmm, ñu seq taraanga, lu mu nekk mu dugal ci loxoom. Waaye loolu li muy rëy rëy ci man, Sénégal moo ma ëppal taraanga man, Sénégal moo ma ëppal loolu. Tey ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, jox ko réew mi, xeex futteeku, jël suñ bakkan teg ci, àndoon ci génn kilifa mu joxoñ ñu ko, kilifa googu joxoñ ko, moo tax tey ñun ñu ànd ak moom. Parce que Jomaay, lii dëgg mooy bu Sonko joxuñul woon Jomaay du falu. Ñun ñooñu, man ci maanaam man ci kenn laa ci ñooñu pour wax tey ci ñi nga xam dañoo bokk teeloon a futteeku, jël seen bakkan teg ko pour dëgg dellusiwaat ci réew mi. Bokkuma ak benn Sénégalais boo xam ne xoola dafa toogoon di teg ay calcul, wala mu toogoon di xaar nguur gi ñëw muy neexalaate pour bokk ci. Man dama ca bokk force. Diomaye mën naa ni dafa cotiser, mu cotiser, ëppalewu ma ci, mais loolu mooy dëgg. Ëppalewu ma ci. Barke Cheikhou Tidiane, boo indee kaamil ma waat ni daju ci lu ma dajul, te moom xam na ko, man na ma cee jiitu. Mais man bi ma ci duggee léegi, bi mu laajee Deret, pare woon naa pour joxe ko. Bi mu laajee âme et corps, pare woon naa pour joxe ko. Te li may wax ni Yàlla rek laa ci jël seede, jëluma ci seede benn nit nag, parce que nit ñi li ñuy wax ñoom la engagé. Man li may wax Yàlla laa ci jël seede. Kon man maay wax ak moom daal. Ak respect nag, lépp lu mu mën a wax te clarifié wul digganteem ak Ousmane Sonko, billaahi wallahi tallaahi, peuple bi bàyyi nañ ko, bu ko yégee ak bu ko yégul. Parce que réew mi bul nangu mukk nit ñi dugal la ci ay affaire ay protocole ak li nga waxante woon ak nit ñi nekk ci. Ousmane Sonko li mu wax lu leer la. Ousmane Sonko moomul nit ñi. Man su fi waxoon lu leerul damay lànk, mais dafa wax ni martyrs yi nañ ci wax. Loolu kenn mënu ko naxasaale. Débat yi de, Diomaye lu ko teree wax ci martyrs yi, journée de la martyr, Diomaye dafa waroon a ñëw wala mu yónnee wala mu bind sax tweet te ñaawlu ko. Mais yow ñëwoo, yónnee woo, bindoo tweet. Bu dee ni juboo bi muy wax, ñun ñoo gën a gëm juboo ñëpp. Man ñaata yoon laa fi jóg ni nañ jubóole Sénégalais yi, mais juboo mënta am ci réew mi te ñi ñu rey leeraluñ leen. Gis nga, buñ naxante, parce que fii lu fi waay def, xoola, histoire da koy bindaat. Li fi jaar kenn mënu ko effacer. Ay doomu jàmbur lañ rey ci ay caaxaan, ay doomu jàmbur lañ doon tëj ci ay caaxaan, ay doomu jàmbur lañ doon exilé ci ay caaxaan. Lii lañ wax ni dafa waroon a bokk ci discours bi mu wax ko.
Ak wàllu reddition des comptes.
Non, reddition des comptes sax am na lu ko gën a nekk farata. Li donte farata la, mais li gën a nekk farata mooy bakkan yu rot, ñu mën a fexe ba ñi leen rey nekk ci réew mi, ñëpp xam leen, ñu war a ñëw jëflanteeg ñoom ci lu gaaw. Mais lii mooy seen problème. Ñi nga dégg ñu naan ay affaire mandat, ñooñu waxi kuy ruube la ñuy wax. Sonko amul problème mandat. Sonko bu doon problème moom mandat la, du joxoñ Diomaye. Man maa doon négocier ak Macky Sall, man Imam Dramé, man maa daan dem palais. Macky Sall nee na ma: Ousmane Sonko na ñëw ma battre carte gi mu bokk.
Yow yaa daan dem palais.
Loolu la Yàlla
témoin oculaire nga.
Man boobalee da nga maa dégg ma wax. Parce que wax jotul. Te man décret mënumaa tere wax sama xalaat. Parce que man ba ma juddoo rek tudd El Hadji Malick Dramé, ci la décret boobu ma gën a lépp. Non, dañuy waxtaan, xam nga réew mi. Il faut être sérieux.
Am na solo.
Nit ñi sérieux, xam ni fii dara du fi changé. Nit ki sa dund da nga koy bala ngaa dee, li Yàlla dogal ci yow dina am. Ñun buruxlu wuñu, dawuñu di topp ci ginnaaw kenn. Dañu am légitimité boo xam ne moo ñu boobu moom la peuple bi ñoo ñu ko jox. Diomaye joxuñu ko, Sonko joxuñu ko. Te loolu boo xasee ba am cim réew, boo xamee sa bopp di nga wax sa xalaat. Man dawuma ci ginnaaw décret, donte nag li nga bokk boo sañoon ñu boole la ci. Te loolu dinañ ci ñëw. Man loolu laa mos di wax de.
D'accord.
Li ma bokk nañ ma ci boole. Parce que man nekkuma koo xam ne damaa newoon ci tuus bi, man dama newoon ci biir xeex.
Ci digg ñànki tàng bi.
Kon débat boobu dama bëggoon rek du débat bi, mais tey dama ñëw pour ñu waxtaan. Parce que réew mi ñun ñoo ko bokk. Ñun on est là pour jàmm. On est là pour Sonko ak Diomaye ànd. Man ci logique boobu laa nekk.
Dëgg la.
Te ci loolu laay woote. Mais damay bañ ñu jaawale débat bi. Débat nee naa discours bi baax na. Mais tey li ma doon xaar dëgg dëgg man ci discours bi mooy martyr yi mu wax ci. Lu tax nangu ci wax?
Waaw, loolu question la.
Mais doo cee war a wax. Yaa ngi dégg? Parce que ñi martyr yi ñoo la fal, ñi seeni mbokk dee ñoo la fal. Bandits yi ñuy neexal naan ay jàmm, c'est des bandits. Ñooñu ñoo rey Sénégalais te ñoo rey ay gor. Ñooñu kenn mënta wax ba Sénégalais yi duñ régler seen compte ak ñoom. Justice bu ko réglé wul, ñeneen ñoo koy régler. Peuple bi moo koy régler, te peuple bi bu koy régler moom ci ay urne la koy régler. Lii la Ousmane Sonko di wax, ñu ni loolu rek lañ wax. Mais bu fekkee ni jëmmi Diomaye ji amuñoo ak moom benn problème, te moom xam na ne amuñoo ak moom problème, au contraire dañ ko yéene mu am ndam, di xëy di gont ci moom mu am ndam. Il faut mu déglu ma. Man moom daf maa war a déglu, parce que man bu ma dégluwul, bu ma man moo am intérêt ci déglu ma, parce que ba mu faloo ba tey mu ngi doxal te teewul man ku ma xool xam ne maa ngi dund àjjana.
Ñaay fi daw si.
Non, yow tamit.
Yaa ngi dund saxaadatul daara yi.
Man maa nga illi yi na toog di dund àjjana ju neex. Man nguur du ma yëngal. Nguur mënuma tere di tax di wax waxi def wala ma koy jëf. Ñun daf ñoo war a déglu parce que ñun ñoo ko bëggal jàmm. Jàmmi Diomaye mooy mu déglu Sonko. Boo bëggee dégg dëgg. Bu Sonko ne départal, mu départ, toogal, mu toog. Leneen lu mu def lu dul loolu, barke Cheikhou Tidiane, peuple bi bàyyi ko. Bu jëloon tabax Sénégal ba mel ni Paris ba pare, mu nangu Sénégalais yi di am doute digganteem ak Sonko, peuple bi war na ko ginnaaw. Affaire bi nekkatul foofu la affaire bi nekk. Te li may wax ni dama bëgg boroom xel yu sell yi nga xam ni ñu waxuma nag ñiy manipuler ak ñi nga xam seen deret yi baaxul. Mais ñi seen deret yi baax, nga xam ni ñoom Yàlla rek moo tax ñuy wax, donc war nañoo comprendre li may wax, parce que Ousmane Sonko tey dafa am fu mu jëlee peuple bi, am fu mu ko indi. Kenn du weranteeg sa sëriñ ci politique. Kenn du weranteeg sa mentor. Tey Diomaye, même bu ko Sonko tooñee laa la wax de. Sénégalais yi, même bu dee Sonko moo tooñ Diomaye, Sénégalais yi dañuy jàpp ne Diomaye a tooñ, parce que lim ko defal moo tax lim ko defal dañoo miinul nit di ko defal sab nawle ci politique. Est-ce que da nga wax bi? Kon loolu clarification la pour moom mu dellusiwaat ci famille. Na ñëw ci ñun, ñun ci ñun la bokk. Bandi yi di ko wër nii di coow, c'est des voyous.
Ñan nga tuddee bandi?
Ma daaneel rek. Man ku ma xam-xam li ma xam naa c'est des bandits. Ay bandi mooy weesuwul nit ñoo xam ne dañ leen a épinglé ci ay discours. Tey li am ci réew mi, man nga cee génne Mimi Touré yow? Non, 12 ans yi Macky Sall yi ñuy rey gor ñi di leen të, mën nga cee génne Mimi Touré? Ku ko ci mën a génne kan? Kooku ñun dinañ ko jëndee gor ñi ñu àndaloon. Yaa ngi dégg? Man Pastef suñu biir bu ñu amoon nii problème, aw ma ci benn problème, mais Mimi Touré waruñu, Mimi Touré kenn du ko jëndee sax, xoola, kenn du ko jëndee Ousmane Sonko, parce que Mimi Touré lépp lu bon lu nit def ci réew mi def na ko fi. Yaa ngi dégg? Kon affaire bi, débat bi tey foofu la nekk. Ñun amuñu, encore une fois, Diomaye sunu frère la de parti, ñu nangul ko tamit cër bi ko Yàlla defal, mais te yéene wuñ ko tamit kàmb gi mu nar a dugg. Kàmb gi mooy bu mu weeranteeg Ousmane Sonko ci dara. Loolu laa gëm. Léegi bu dee ni wàllu liggéey, loolu du débat. Réew mi ñëpp xam nañ ni gouvernement bi mu ngi liggéey. Man mi nekk ci biir ànd ak kilifa gu ñuy wax Abbas Fall, te Yàlla dénk ko Ndakaaru, guddi ak bëccëg ñun añatuñu, reeratuñu, suñu nelaw doyatul pour ñu satisfaire Sénégalais yi. Loolu moom du débat. Réew mi tey kenn ñemetu fee sàcc xaalis boobu moomul. Loolu débat yooyu teg nañ ko suñu ginnaaw. Réew mi ñëpp xam nañ ay dettes yu metti lañ fi fekk. Moom président mu ànd ak premier ministre ñu ciy góorgóorlu. Loolu du débat bi. Ñu ngi wàññi dund bi, yaa ngi dégg, ñu ngi góorgóorlu pour satisfaire Sénégalais yi. Mais tey le vrai débat bi posé mooy jëmm ju ñuy wax Ousmane Sonko, lan la mérité ci Sénégal ak lan la mérité wul. Mu mérité respect mooy bu nee départ leen ñu départ, toog leen ñu toog. Loolu nit ku ko def ci Sonko, li mu def ci am réew, ku ko fa def loolu la mérité. Bu dee nag ñi nga xam ne ay décret moo tere, ñoom seen décret mu la ñuy xaar. Diomaye, lépp loo ñu yéenewul jéggal nañ la ko. Man boobu, parce que man décret, man bu doon décret Macky Sall la ma koy jox, ndax su ma ko ni woon na ma lu ma bëgg mu def ma ko. Ma ànd ak ma gedd décret boobu, xeex ak moom. May dégg ay at jaamaarloog moom. Ñooñu biñ jël position di ànd ak yow, ah. Booba dañ la doon attaqué, di la jiiñ terroriste. Yaa ngi dégg? Nañ waxtaan président, parce que ñun bëgguñu nga rëcc ñu. Ñun ci ñun nga bokk, déglu ñu. Ñun li ñuy wax lépp sa njariñ la, te duñ la wax benn baat boo xam ne ni suñ conscience nangu nañ li la Yàlla defal. Mais nag fi nga jëm nii bu ay nit Di jut polémique sa digganteeg Sonko, yow yaay le grand perdant. Man maay wax ak yow. Sonko moom, réew mi bëgg nañ ko ba noppi, def nañ ko ci seeni xol ba noppi.
Imam, parce que dégg nañ ko mu wax wàllu réforme ci lu jëm ci justice bi, nee na cour conseil constitutionnel war na mën a nekk cour constitutionnel, ak ay projet de loi wala yu ni mel yoo xamante ni jàpp nañ ne daal war nañu dem ci révision de la constitution. Yooyu yëpp annoncé na ko, waa assemblée war ko càmbar.
Waaw, yooyu lu baax la, ñu ngi ko ci encouragé bu baax, te loolu dafa bokkoon ci liñ jaayoon Sénégalais yi. Loolu waxi caaxaan la. Ba léegi Sonko ngi ci gouvernement bi, nekk premier ministre. Ministre yi fi ne yëpp Sonko leen proposé, ñi ci ëpp. Man je parle en connaissance de cause. Kon waxi war nañ ko teg fële. Am na kilifa yu may dégg, bugguma dégg tudd seen tur. Lu ma ci déggee, dama cee def li diina santaane ak li ngor, di leen jóg leen ngeen dox.
Tànku jàmm.
Tànku jàmm, te ñu ngi may dégg. Ku ci mel ni doyen Habib Sy, maa ngi koy nuyu. Kon ñun yéene bu sell lañ am ci loolu. Mais nag protocole bii bëgg a tënk Diomaye da koy sànq. Protocole état da lay sacrifier, parce que ñi la tënk ñooñu gëmuñu Sénégal. Ñu ci bari xamul luñ gëm, seen poche. Bu xeex jotee duñ xeex, dañuy xaar nguur gi sotti, ñu ñëw di def ay positionnement. Da nga ñuy déglu ñun ñi nga xam ne ñun xam nga ni li nga yor yéene nañ la ko, te boo ko doxalee, boo amee ndam, ñun ak yow ñooy bokk ndam li. Man de, barke alquranul karim, lu ma yéene Diomaye ci safaan, Yàlla naa ko ci jiitu. Man Imam Dramé, parce que anyway ñun réew mi rek moo ñu ñor.
D'accord, Imam.
Mais nag Ousmane Sonko dafa am lu mu mérité, am lu mérité wul. Li mu mérité mooy ñu nangu ni tey li fi nekk moo ko fi def. Moo xeex ba mu am, àndoon ak ay gor ak i jullit. Diomaye tamit bokk ci ñi xeex, man nangul ko ko. Man bokkuma ci ñi naan non, Diomaye deful dara ci parti bi. Ñoo loolu ñu koy wax, waxi par loolu la ñuy wax. Diomaye dafa sonn ci parti bi, liggéey ci, bokkoon ci cadre parti bi, bokkoon ci ñi gënoon a sonn ci parti bi. Loolu mooy dëgg. Waaye loolu yëpp yaa ngi ko am nag ci ndigalu Ousmane Sonko. Moo tax boo weeranteeg moom rek, nit ñi moom dootuñu la tolérer dara. Est-ce que dégg nga baax li ma wax? Boo gisee may insister, man débat bi bugguma ci woon a wax.
Dëgg la.
Billaahi, daw naa ko ba taay, bugguma ci wax parce que nekkuma ci en l'aise. Mais bugguma affaire bi di yàqu nii, ay nit ñoo xam ni ci ay calcul lañ nekk, nguura leen tere nelaw, ñu bëgg a ñëw wër Diomaye di wax waxi dof pour seen poos yi di duun. Kon président de la République, ñun ñu ngi lay woo nga ñëwaat ci sa famille.
Jaajëf, Imam.
Ñëwal ci ñun. Mimi Touré bu ñu ko jëndee, parce que Mimi Touré wuyu la, mënoo fexe ba Mimi Touré du wuyu. Man loolu laa gëm, te mën naa justifier li tax ma ne wuyu la, criminel la, ñi rey nit ñi ci la bokk. Parce que nguuru Macky Sall, képp ku ci bokk ci 12 ans yi bi ñu rey xale yi, nga nekk fi yor ci ay responsabilité, yow kenn mënu laa setal. Lii mooy dëgg.
Jaajëf, Imam. Alors Ñu jeexalee Match.
Lii mooy dëgg. Kon président, ñëwaatal. On est ensemble. Ñëwal ñu tegaat affaire bi, ñu déglu Ousmane Sonko mu joxe orientation yi, ñun ñëpp ñu avancé. Yaa ngi dégg, fii kenn contrôle la fi, kenn contrôle te nga ubbi sa bunt yi déglu ñu. Ñun xoola, barke alquranul karim, li nga yor yéene nañ la ko, te buñ sañoon nga réussir. Mais boo ñu dégluwul, di déglu bandi yi la wër, barke alquranul karim, dañ lay jaay, xoola, jaayale réew mi.
Jaajëf, Imam. Alors ñu jeexalee kook match bi di ñëw, Sénégal qualifié ci huitième de finale yi. Looy tàggatoo ak internautes yi ak match bi samedi bi, incha Allah?
Waaw, xam nga, maa ngi félicité bu baax l'équipe nationale. Man nag, xam nga, man yàgg tam, yàgg naa topp équipe nationale. Ñi xam kan ak équipe nationale, yàgg naa ànd ak ñoom ñuy dem ci topp équipe bi, parce que man patriotisme dama koy dund ci lépp. Dunduma ci lii, man dama bëgg sama drapeau, bëgg Sénégal, loolu la Yàlla dogal. Di félicité bu baax le ministre Khady Diène Gaye. Sama jigéen la, maa ngi koy nuyu bu baax. Def na ay effort yu rëy rëy, te tey jël ay responsabilités am moo tax tey équipe bi def résultat yi mu def. Loolu baax na Sénégalais yi xam ko. Parce que Aliou Cissé, bi mu fi nekkee gagné Coupe d'Afrique, mënatu la dem, mënatu la dikk, ay lobby bëgg ko fee teg. Khady Diène Gaye moo xëy ni Aliou Cissé mënatu la yor équipe bi. Loolu dafa baax ñu fàttali ko. Aliou Cissé dem ci jàmm, Ñu indi Pape Thiaw. Pape Thiaw qualifié équipe nationale coupe du monde. Tey ñu ngi ci Coupe d'Afrique. Sénégal ñëw def fi résultat boo xam ne ñëpp gis nañ ni résultat bu parfait la. Loolu nag buñ ko amee grâce à Khady Diène Gaye, mu ñëw ñu def fi fédération, organiser ko. Fédération bi, sunu frère jiite ko, Ablaye Fall, ñu xam ko. Muy boroom xam-xam, di jàmbaar, bëgg réew mi. Làmb ji mu fexe ba organiser ko, ñu am ku leen jiite, mu am moom it fédération. Loolu nag nit bu ko defee baax na, ñu ni lii lu baax la, parce que ñun foofu rek lañ nekk ñun. Ku def lu baax ñu ne la lu baax nga def.
Macha Allah, imam.
Yaa ngi dégg. Kon Khady, ñu ngi lay féliciter bu baax. Man sama jigéen la, sama xarit, dañuy waxtaan. Léegi football dañ koy jël match par match. Kenn mënagul a gagné coupe te football go demi-finale. Sénégal teg def na premier match am, Yàlla dogal mu gagné avec la manière. Bi ñu ñëwee suñ deuxième match, ñu changé système. Système nag kenn du ko changé ci biir compétition. Loolu moom Pape Thiaw, man duma footballeur mais xam naa ko, parce que fii ñun ñëpp fooyee football. Ñun ñëpp ay suivre football. Mënoo teg 4 4 4 3 3 am ci victoire, ñëw sa deuxième match nga changé ko. Loolu moo indi suñ contre Congo, système bi mu changé, loolu moo ñu indil jafe-jafe yi ñam. Première mi-temps bi mënta dugal, ñu ñëw deuxième mi-temps ñu jël but boo xam ni waruñu ko woon a jël. Xam nga réew li tax nit def lu baax am solo. Yow Sénégal ngi ni am na ñoom ñu mun faa teg seen tànk tey parce que jubuñu. Nguur warut a tax ngay def ak jubadi goo xam ne ba pare da ngay exilé wu.
Doy na waar, doy na waar, imam.
Waaw.
Jaajëf.
Léegi kon équipe bi man am naa ci yaakaar.
Macha Allah.
Pape Thiaw am nañ ci moom yaakaar.
Yàlla bu yaakaar tas.
Yaa ngi dégg. Am nañ ay joueurs yu mag. Yaa ngi dégg, parce que ñun football dañ koy topp.
Dëgg la.
Waaw, ñun patriotisme dañ ko jël ci lépp. Te loolu rek lañ, Sénégal rek lañ bëgg ñun.
Am na solo, macha Allah.
Ñun fañ nekkoon rek lañ nekk.
Jaajëf, imam.
Maa ngi nag beral nuyoo sama xarit nga xam ni politique boolewuñu, muy Abbas Fall. Abbas Fall mi nga xam ne tey moom la ma Yàlla booleel cabinet. Di leen nuyu yéen ñëpp, mais nag ñu comprendre ni Imam Dramé, man du ma politicien. Yàgg naa di ko wax, man mënumaa nekk fii ci layam layam yi. Su ma ko defee Sénégal yi dañ may xeeb.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Mënoon naa fi ñëw di wax lu neex jamaa yi wala même Sonko, waxuma lu ko neex. Li may wax nii rek damaa bëgg affaire bi baax.
Dëgg la. Jaajëfal bu baax a baax Dieng Massamba moo nekkoon ci côté technique bi, di leen wax rester connecté sur Sénégal 7 malgré ñu ngi ci période CAN, waaye nag yeneen aspect yi ci la bokk, dañ koy ñambaas ñambaas yàqul sër. Rendez-vous à très bientôt, jërë ngeen jëf.